Lii nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg yi. Ñàkk engrais bu métti la ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Baykat yi nag jamono ji ñu toll nii ñoom jaaxle ak tiitaange moo ngi leen di bëgg a rey, ndax dañoo boole suuf su amul dara ak ñàkk engrais. Atum ren moom moo baykat yi nee nañ engrais teguñ ko bët, ba tax na ñoom ñee di baykat yu nekk ca Medina Sabax ñoom nee nañ seen xel dalatul, seen fit toogatul, ndax ñàkk engrais chimique ba wala organique ba ñoom gisuñu dara foofule ca département bu Nioro. Baykat bi moom nee na bay na 3 hectare dugub yi nga xamante ne amul pépp engrais. Loolu moom dalul xel, ndax ab liggéey lu ca manqué rek da ciy feeñ. Baykat yi nag ñoom nee nañu yor nañu xaalis te bañu ñoo jënd ay saaku engrais, waaye yi fa nekk matalu leen sax bañu leen ciy jaay. Ñi nga xamante ne sax dañu doon dem foofule ca Gambia di wut ay engrais yi nga xamante ne daf leen di jàppale pour seeni dugub ak seeni mbokk, engrais yi nga xamante ne dafa am qualité, ñoom moom ñemeetu ñoo sax dem, ndax douanier dañ leen a sonal te bu ñu dëppee dañ leen di jàpp, nangu seeni engrais, jël seen saret teg ci, jël seen fas. Lu ci gën a naqari mooy dañ leen di amaan teg ci. Lii daal mujjee naa métti. Seetal ma lii rek, loo soxla rek moo lay sonal. Ñu ñëw ci waa Touba yi nga xamante ne guerre la ñu nekkee ak waa Auchan ba fi mu nekk nii. Abdallah Ndiaye, coordonnateur collectif ba, avisé na leen, nee na leen carrément na ouvrier yi jógee foofu ci nu mu gën a gaawee te arrêté liggéey boobu ñuy def, maanaam installation ba foofu ne ci Touba moom dañu koy bañ, amul négociation. Waa Touba nag ñoom nee nañu Touba dëkkub jaay la, te fi nekk nii ñoom Auchan yi wujje rek la ñuy def. Jaaykat ya nekk ca marché Janatu nag ñoom ñi ngi xeex pour Auchan ba ñuy ñëw Touba toog fa ne faax ràcc jàkkaarloo ak ñoom di leen jaay doole, ndax commerçant yi ñoom fi nekk nii mer nañu loolu, waaye kilifa diine ya fa nekk ñoo leen gën a mer. Waaw, Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom mooy seen porte parole, moom leeral na li ni mel. Nee na waa Auchan depuis ba ñu ñëwee Sénégal ba léegi, muy atum 2015 ba léegi, boobu ba léegi ñi ngi jéem a négocier pour dugg Touba, waaye blocage lay am saa su nekk. Démb nag askan wa ca banlieue ba nag génnati nañu. Waa Parcelles Assainies bu Kër Massar ñoom génn nañu di taal ay pneu, jaxase foofu di fësal li leen naqari. Xale ya nag ñi nga yore seeni xeer di ko roose, gendarmerie yaa ngi wax ak ñoom, takk der ya, ba tax na ñoom nee nañu duñu dégg, duñu tàyyi, duñu sonn, te autoroute à péage moom tey kenn du jàll, ndax ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome moom dafa doon dem foofu pour rendre visite ñi nga xamante ne dañoo loru ci mënd mi, waaye wex na ko xat ndax coono ga mu fa jëlee moom du ko wax kenn. Xale yi Tiwaawan jak saw fësal seeni mer, ñoom nee na ñoom duñu bàyyi mukk, te fi nekk nii moom jàll du fi am, kenn du dem, kenn du dikk. Ba tax na waa gendarmerie ba dañoo sonn loolu, mujjee jëli renfort. Bañ jëli jee renfort ba ñëw nag, xale yi gën a rakkaaju, commencé tàngal ba mu tàng jër, commencé roose ay xeer ba ñi fa xamante ne dañoo nekkoon ci autoroute à péage ba ñoomu fi nekk noonu seeni oto yi dafa commencé woon a yàqu. Mu tiitoon nañ ndax ay pare-brise yu bëri dañ ko toj, ay verre oto yu ñu toj yu bëree bëree bëri, embouteillage ba nag feesoon na fa dell. Ministre de l'intérieur bi nag moom jaaxle woon na trop, ndax xale yi dañoo def takk bu dëgër a dëgër a dëgër ne fii moom tey kenn du dem, kenn du dikk, ndax li leen naqari moom il faut ñu wax ko te dañ koy faj ci saa si mu jeex benn yoon, ndax wax nañ ba sonu nguur gi faalewu leen. Jeexalee xibaar yi ci ab waay bi nga xamante ne nag am na 30 at, ñu fekk ko ci biir néegam mu xaru, mu mel ni nag dafa takk buum pendre boppam dee ca saas ya. Kooku nag ma ngay wuyoo ci turu Malang Maane, dëkk ca foofele ca Ziguinchor. Li jaaxal ay mbokkam nag mooy kii di Malang moom amul lenn lu nga xamante ne war na koo naqari pour ñoom, li nga xamante ne war na mën a tax Malang moomee pendre boppam daal di dee ci saa si bib dee bu métti. Waaye nag sapeur pompier nag jël si nañ koor ba démb, yóbbu nañ ko hôpital, waaye ab enquête nag ubbi nañ ko. Tëjee ko fii ba beneen yoon ñu gën a yaatal xibaar yi.